Yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi leen di fay bu baax te di leen ziar yéen tamit.
Waa Dakar Buzz ñu ngi lay massawu di la sigil ndigaale bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di yal na ko maa ngi leen di gërëm si sigil ndigaale bi ngeen koy wax noonu.
Tur bi naka la, yaay?
Maa ngi tudd Souadou Mané. Souadou Mané laa tudd.
Lan nga ci kii génn àdduna?
Man maay yaayam.
Lan nga nu mën a wax ci fee yi, fu mu ko dalee ak kan moo ko ko teg?
Waaw nag, moom nag mënumaa wax si loolu ku ko ko teg nag, ndax xawma ko. Waaw, loolu moom mënuma si wax ndax xawma kan moo ko def.
Fan la ko dalee loolu?
Waa Caaroy fële, Caaroy demoon mbaali ji.
Ah, mool la.
Waaw, mool la.
Dafa demoon mbaali ji, njëf yi foofu la ko dalee. Dañ ko jam paaka wala da doon xeex?
Mënuma xam paaka la, mënuma xam ban arme la. Gis naa daal ci bopp bi la daal. Loolu laa mën a wax lu leer.
Yan heure nga ko yëg?
Ci moment bi mu amee, 4 heures lañ ma ko wax, mais nee nañ diggante boobu ñu dox see ba sama kër une heure de temps la, parce que Caaroy lañ jóge dox si ba Yaraax.
Ñan ñoo la ko indil fii? Fii lañ ko indi direct wala ñoom dañ ko yóbbu hôpital ci saa si?
Non, yóbbuñ ko hôpital ci saa si. Dañ ma woo sim, ma ànd ak ñi nga xam ne ñoo ma wooye. Bi ma demee ànd ak ñoom ba ci lieu bi ak taxi bi ma taxi laa jël, ànd ak ñoom ba ci lieu bi, ñu jël ko dugal ko ci taxi bi, ànd ak ñoom dem hôpital. Boobu deewul de.
Bi ko affaire bi dalee deewul, te yow dem nga ba fa mu ko dalee.
Waaw, dem naa ba fa mu ko dalee, boobu deewul brusquement foofu.
Dafa nekkoon, nekkul woon ay nit wala moom kese moo demoon liggéeyi?
Waaw, man nag xam nga fekkeewu ma ko, dañ ma ko wax rek, waaw. Si nettali rek, dañ ma nettali rek li fa xew yëpp, dañ ma ko nettali. Bi ma yegsee daal, sama doom laa fekk mu tëdd, ma jël ko ànd ak ñi ma woo si woon, ñu dugg ci taxi bi, ñu dem hôpital. Mais fee yëpp du fu ma fekkeewu ma dara, dañ ma nettali rek ni mu demee, mais man fekkeewu ma.
Léegi ñi ko fekkee dañ la wax ne dañ ko agressé wala dañ la wax ne dañ doon xeex, ñoom ñi la woo?
Non, loolu moom mënu ma si wax lu leer parce que xam xeexuñu, xeex moom defu ko. Waaw, xeex defu ko, daf ko fekk fi muy liggéeyee, mu woo ko ne ko kaay, dama la soxla. Ñooñu ne ko ndax kii lay woo da nga ko xam? Mu ne xam naa ko, sama koñ la dëkk. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu yóbbu ko, ñu defee ne xaritam la rek, ñu yóbbu ko ba si bâtiment bi foofu la ko dal, fa la ko dalee, bâtiment bi mu ko dugal.
Ki ko woo moom daf ko xamoon balaa mu koy wuyu ji?
Waaw, moom xam na ko, moom mi dee xam na ko.
Avant muy génn àdduna, waxu leen kan moo ko woo?
Waaw, moom wax na ko ñi fa taxawoon, wax na tur bi, wax na ñi fa nekkoon, wax na tur bi.
Fii la dëkk?
Waaw, fii la dëkk si.
Xam ngeen ko?
Waaw, non, man mënuma wax xam naa ko daal, fi daal la dëkk daal.
Yoon teg na ci moom loxo wala yéen da ngeen bàyyee noonu rek négocier?
Waaw, man xam nga dossier yooyu yoruma ko ndax ay papam ñooy dox yooyu. Man moom dama toog rek di xaar, góor ñi ñoo koy dox, ñoom ñoo koy wax.
Mais en tant que yaay tey, métit boobu ba mu ñëwee këpp sa kaw, lan nga njëkk a xalaat ci sa doom? Dafa amoon ak kooku problème wala mës nañ jote dara ba tax tey crime boobu am ba mu ñàkk ci bakkanam?
Waaw, man jàpp man xam naa ne jotewuñu ndax xale bi xale bu ndaw la, 16 ans 17 ans la am. Kooku jotewul ak nit lu muy am crime wala dara. Man jàpp naa la rek accident la rek peut-être, mais ki ko def xëy na intention la, ndax fii la jóge fekk ji ko ba Caaroy fi muy liggéeyee. Waaw, kon kooku intention la am.
Sa doom ji 17 ans la am?
Waaw, 17 ans, 16 17.
Mooy sa taaw?
Non, du sama taaw.
Nan la tudd?
Mouhamed Diop. Ahmed Souadou lañ koy wooyee ndax man maa tudd Souadou, man maa yaayam. Léegi ba mu juddoo ba léegi nag dañ koy dàqantalee Ahmed Souadou ndax sama tur bi lañ ko yóbbaale noonu, mais Ahmed Diop la tudd, Mouhamed Diop.
Léegi xale bu góor bi ko teg loolu, ay mbokkam ñëw nañ fii ci yow?
Waaw, loolu moom mënu ma si wax lu leer moom, loolu moom mënu ma dossier, loolu moom mënu ma si wax ndax comme crime la moom, nekk na crime parce que rey la, dañ ko rey. Waaw, dossier boobu mënatuma si wax.
Mais ay mbokkam ñëw nañ jaal si la wala masawu la?
Non, côté boobu duma si wax tamit. Waaw, côté boobu moom mënu ma si wax. Waaw, ki ko rey daal moom nee na si koñ bi la dëkk, tudd na turam, mais man mënu ma si wax parce que lu nekk ci loxo lu yoon tamit, loolu man mënu ma see wax di.
En Tant que yaay tey, lan ngay xaar yoon def liggéeyam? Lan ngay xaar ci yoon ak gouvernement beeg borom réew mi? Lan ngay xaar ci ñoom?
Waaw, man am naa confiance ci sama kii, ci sama dëkk. Xam naa ne rek dinañ ko teg ci yoon, am naa ci yaakaar bu baax. Waaw, loolu moom aw ma ci benn xalaat. Xam naa ne yoon dina def liggéeyam parce que yoon yàgg na def liggéeyam si façon yooyu. Kon man am naa yaakaar bu baax que dina ko def.
Mouhamed Diop ban genre doom la woon?
Waaw, nit ku baax la, nit ku yaru, koo xam ne mosul xool, mosuma xool sax jàkkaarloo. Su ma ko wooyee, bu ñëwee ba taxaw sama wet, du sa day sëgg. Lu mu liggéey may man la koy jox. Lu mu liggéey si àdduna la day ñëw jox ma dem. Su ma ko nee man soxla ma sa xaalis, am naa lu ma lekk, yor naa sama, maa ngi sant Yàlla. Man lu ma la sant rek na nga jub, bul def dara lu mu metti, waaye bugguma sa xaalis. Mu ne déedéet, man maa la ko may, dama la ko may, jëlal, denc naa leneen, daal di dem. Waaw, mu nekk doom ju baax nag. Waaw, daf may manqué lool ndax daf may baleel sax, góor la, mais daf may baleel ba mu set, fa beereel ma, defal ma lépp yëfu jigéen, raxas ndab yi, def yëpp. Waaw, moom du xaar kenn, daf may defal lépp lépp lépp. Li góor wala def daal moom lay def. Waaw, daf may liggéeyal lépp comme jigéen si man rek.
Est-ce que koñ bu mu dëkk mosul amal kenn problème, jafe-jafe wala xaalis dox seen diggante ba tax xale bu góor boobu tey fekk ko ci bërëmu liggéeyukaayam faat bakkanam?
Waaw, man nag xam nga côté boobu mosuma dégg problème mu xaalis. Moom daal magam bu jigéen ànd na ak benn magam bu jigéen di reetaan. Maa leen yónni woon fenn, muy ñëw si yoon bi di foo di reetaan naan mag ji man am na ku ma dénk sama xaalis de, naan waaye man dénk naa ko sax 3 millions yi manqué 35 mille. Mag ji reetaan noo ko moom yow fooy jëlee loolu? Mu ne dama bëgg a tukki, mu ne dama bëgg a tukki, waaye nag damay denc, damay indi xaalis bi ma si jëndee ay laadu mag yooyu mu gën a yokku, ma dem Maroc. Mag bi di ko reetaan naan ko moo li may wax mardi ba le passé rek la.
Mardi ba le passé la wax magam ne am na ko mu dénk xaalis.
Waaw, moo ko wax de. Ñun moom xamuñ si dara parce que comme xale la, mais dafa nangu daan doole. Wax na loolu tamit, loolu moom wax na ko, nee na dénk na ko 3 millions yu manqué 35 mille. Man waxuma ko, magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay la ko wax. Ñu koy reetaan comme 16 ans, 17 ans la am. Ñun tu ñu xalaat que am na xaalis boobu, ñuy reetaan parce que day dem mbaali, dem Joal parfois, dafa ñeme parce que yenn saa yi day dem ba nekk, day nekk capital kii gaal, day yéeg si gaal nekk capitaine bi. Waaw, loolu Yàlla moo ko may daal. Xale la mais day góorgóorlu daal.
Mais ki nga xamante ne moom la dénk xaalis, mosu leen wax turam, mosu leen wax fii la dëkk?
Moom wax na ko mag ji, man waxuma ko. Man xam nga waxul ak man, magam la wax la, waxuma ko.
Ki nga xam ne moom la leen tuddal turam ni moo ko fekk si def ko loolu, ñoo bokk li ñuy liggéey?
Non, moom mool la, waaye man xam nga loolu tam détail boobu duma si wax. Moom mool la, waaw, moom si boppam mool la, mais kooku moom mënuma wax si détail boobu.
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi leen di ñaanal bu baax suuf oyof si kawam.
Waaye yéen tam ñu ngi leen di gërëm bu baax, yéen waa Dakar Buzz, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, waaw, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla yéen tamit seen rajo bi ak nekk seen télé bi nekk ay télé yu baree bare, mu barkeel bu baax a baax, ndax yéen a ngi jàppale tamit waa dëkk bi yëpp. Gërëm naa leen, sant naa leen.